Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, soir d'info tey jii di lundi 18 novembre 2024, ñu fas yéene ànd comme ni ñu koy defee, ànd ceeg rédaction bu Télévision Futurs Médias, dégtal leen soir d'info ngir waxtaanee actualité. Actualité bi nag mooy élection législative yi nga xam ne génn nañ ci démb, ci bis bi yëpp ci lañ nekkoon. Jamono ji ñi ngi ci mbirum tendance yeeg ak yenn ci résultats yi nga xam ne donte benn béralgul, joxaguñu résultat officiel, waaye ci xayma rek moo tax tey ñu dalal Moubarak Lo, di statisticien, nekk koo xamante ni économiste la, xam-xamam màcc ci xayma geek ak fii yëf yi toll, rawatina bu ñu tollee fii ci mbirum élection ak résultat yeeg xayma gi dafa nekk lu am solo, moo tax ñu dalal ko. Professeur, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax.
Maa ngi lay fay, di nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp.
Jaajëfal nañ la. Gis nga élection yi ni mu demee démb, comme ni ñu koy baaxoo di defee. Sénégal miin na élection ci dal, miin na ko ci jàmm, xëy le lendemain ñëpp dem liggéeyi. Waaye dañuy waxtaanee chiffres yi ak it tamit fi nga xamante ni mooy taux de participation bi. Gis nañ ni mi ngi toll ci 49,72 %. Nan nga ko mën a xayma ci taux de participation boobu?
Bon, chiffre bi mën na évoluer. Xam nga, dañ ko xayma rek. Mais baax na, parce que soo ko comparé ak 2022, daanaka bii moo ko ëpp tuuti. Te soo xoolee élection législative yi fii am ci gannaaw yëpp, daanaka amul benn bu ko ci doole. En tout cas ci année yi weesu nii. Ba tax na nit ñi jóg nañ voté ji. Loolu nag lu ñuy rafetlu la. Surtout amul fenn foo dégg ne am na coow. Donte xawoon nañ tiit ci biir campagne bi. Kon wane na ne sénégalais yi xam nañ li ñuy def. Que tàmm nañ voté te am nañ maturité boobu bu leen may. Su fulla jotee ñu def seen fulla, ku ne dellu sa kër. Te li ci gën a rafet, soo xoolee ci àdduna bi, daanaka dëkku Afrique yi, néew na dëkk booy gis mu def élection, guddi jot mu xam ku gañe.
Dëgg la.
Dëkk yu bari da nga toog ay fan yu bari ñu naan ku gañe. Mais fii li ko indi, yéen ñii la, yéen rajo yeeg télé yi. Yaakaar naa ni ngeen ko defee woon depuis 2000 ak site internet yi. Depuis 2000 loolu la tàmbali. Ni ngeen di def bureau bi, ngeen dem taxaw ci wetu bureau ba. Lu fa génnee ngeen wax ko. Mu am ñoo xam ne tamit mën nañoo saytu. Sunu maas gi nga xam ne ay statisticiens lañ. Soxlawuñu xam lépp. Mais suñu xamee tuuti fu nekk rek, mën nañoo jéem a wax kan moo war a gañe. Li ci gën a rafet, ci guddi gi ci boppam, daanaka ñëpp woote, daal di féliciter ki gagné. Loolu yaakaar naa Sénégal war nañ ko ci gërëm. Te ngalawaay bu ko kenn yàq. Ñu xam ne réew mi, nit ñi moom nitu jàmm lañ. Homme politique yi ne ak femme politique nañ leen fekk ci loolu. Ndax ñoom xam nañ dëgg-dëgg luy baax.
Ok, am na solo. Est-ce que mën nañu xam importance su statistiques yi dans l'analyse des résultats électoraux?
Waaw, xam nga élection moom, lépp statistique la. Parce que dañuy calculer kan moo ëppale. Ki ëppale mooy gagné. Statistique nag métier la bu doy waar. Parce que mën nga cee juum juum yu rëy. Moo tax il faut ñu tey. Voilà, moo tax il faut ñu tey. Parce que danaa la ci jox benn exemple. Xam nga am na ñu tàmbali génne naan soo jëlee li ñuy wax plus fort reste. Mooy desit yi. Xam nga.
Benn, ñaar.
Waaw, mooy desit yi. Mooy desit yi, mooy suñu wàññee. Lii des ñu séddalewaat ko. Dem nañ ba génnee ci lu mat juróom-ñett. Te man foog naa ne juróom-ñett yooyu mën na bañ a nekk. Mën na nekk ñeent. Parce que tamit bul fàtte ne ñi nga xam ne mooy parti yu gën a mag, ñoom tamit dañu bëgg ci desit yi, xeebuñu ko. Même ki jël kanam su amee desit day jël. Ba tax na xëccoo lay doon. Damay ñaan ñooñu ñu bañ a yaakaar ne nekk nañ député ba pare. Parce que xam nga yow ñu wax la ne député nga rek ci desit yi, nga jóg tàmbali célébrer. Ba tax na statistique lu ama am solo la, nañ ci tey. Mais tamit nañ koy utiliser. Parce que soo koy utiliser, day tax lu bari du la bett. Parce que mën naa wax ne victoire bi, ñun ñi xam domaine bi bettuñu. Xamoon nañ ne ni lay demee. Moo tax tamit am na solo aussi, même soo xoolee parti yi, bi ñuy def ay coalition, pour wan la ne suñ utiliser woon statistique, am na neneen nu ñuy doxee. Parce que dañoo toog rek ci ay salon, waxtaan ne nañu ànd, yow yaay bàyyi fii, man maay dem fii. Alors que suñ utiliser woon statistique, dana am koo xam ne Xàllal na yoon keroon, fekk ne moom moo ko ëpp doole foofu mu ko xàllal. Parce que dañu basé wu ci loo xam teguñu ko fenn. Moo tax nañuy utiliser statistique. Nañ koy utiliser tamit même lu dul élection, nañ koy utiliser tamit ci état ni muy fonctionner, ni muy yoree dëkk bi, ni muy yoree village yi.
Waaw, mën
waa xam nit ñi luñ soxla, seen jafe-jafe, seen nekkuwaay. Parce que xam nga soo demoon ba xam dëkk bu nekk jafe-jafe ya fa am, ci nga koy mën a dimbale. Ndax yenn saa yi da nga ne nit ki soxlawul dara, fekk ne mi ngi ci coono yu rëy rëy.
Ci xayma googu ak statistiques yi, gis nga ni wax nañ sànq taux de participation bi nga xam ne mën na évoluer bu ñu sukkandikoo ci li nga yëkkati comme kàddu. Leneen li mooy ñi voté, ndaw ñi, ndax mag ñi ñoo ëpp wala ndaw ñi wala jigéen ñi wala góor ñi?
Waaw, xam nga soo jëlee 100 ci Sénégal, 75 yi mën ngaa jàpp ne ay ndaw lañ. Waaye nag su ñuy voté, ndaw yi ñu ngi ci nekk 37 %. Mooy matuñu 40 %.
Waaw, téeméer boo jël
Téeméer ak 37 yi ñoom ñooy ay xale. Waaye nag xale léegi c'est relatif, parce que ki am 40 at sax.
Day jàppee ba
Yow mii fi ñu toll mën nañ la boole ci xale yi. Xaw ma ñaata at nga am. Ba tax na li am solo, xale yi moom ñoo ëpp doole ci réew mi. Su moo nee xale yi, dama ci boole sax deuxième catégorie bi. Mooy ñi am 35 ans jëm 45 ans. Ñooñu ku ñu jàppalewul mënoo gagner élection. Parce que soo gisee ñii di gagner nii di gagner, catégorie yooyu ñoo leen jàppale. Parce que tamit soo ko xoolee ci ku mel ne Ousmane Sonko, xëy na changé na léegi ndax yor na réew mi, mais bi mu ko yoragul, soo daan xayma ay mbiram, da nga gis ba 39 ans moom la ñuy jàppale. Soo wàcc, soo xasee ak si 40 ans, dootuñu ko jàppale. Keneen la ñuy jàppale. Ba tax na mën ngaa wax ne moom xale yi ñoo ko porté. Mais nag dañ ko porté ak doole. Feneen fa nag, donte ñu raw ko fa tamit mu fay am. Loolu moom moo indi victoire bi. Ba tax na képp ku bëgg a gagner élection bu ëllëg, na nga xam ne il faut xale yi jàppale. Su la xale yi jàppale wul, mënoo gagner fi élection.
Donc mën nañ xayma ni ci wot yi xale yi def nañ ci.
Xale yi def nañ ci rôle bu am solo. Mais yeneen catégorie aussi ku ne jéem na ci, parce que ni taux bi dem, foogoon nañ ne mën na gën a tuuti lii. Parce que présidentielle nga xam ne mooy élection bi gën a rëy, 61 % la ñu amoon. Daanaka ni mu ëppee bii ci liñ xamagun 12 rek la. Alors que présidentielle moo ëpp dayoo ci bii ñu yor nii.
Est-ce que jàpp nga ni am na région wala département yoo xamante ni résultat yi, jàpp nga ni résultat yi ñu xaw a jaaxal la ci xayma rek?
Waaw, man mii de, man nag gisaane lay def.
Waaw.
Man damay gisaane. Parce que loolu rek laa mën a def.
Wax estimation yeeg.
Waaw, man gisaane lay def, mais bi ma gisaanee, daanaka li ma gisoon lépp feeñ na wala xaw naa feeñ.
Noonu la.
C'est-à-dire benn bi ma ci lajj mooy département de Gossas. Boobu moom xawma woon ne kii dana ko gagné. Ànd Wàllu bi dana ko gagné. Département de Goudiry aussi Bett nañu, gisuma ko woon.
bett nañu bari.
Mais xam nga lu tax sax yooyu nga koy mu lay rëcc. Soo dee def xayma, département yi gën a tuuti moom ngay gën a tuuti la nga fay xool. Parce que statistique loolu mooy mbiram.
Doo ci bàyyi xel trop.
Non, da nga ci bàyyi xel, mais la nga fay xool mooy tuuti. C'est-à-dire statistique, xam nga fi ñu toll nii, réew nu mu mën di day ci àdduna. Soo waxee junni nit ci réew mi, am noo ko defee, da nga xam waa réew mi li ñu xalaat. Mais nag su fekkee élection législative la, da nga war a xam réew mi ci boppam lu muy xalaat, mais nga xam tamit département bu ne lu muy xalaat. Bon, te département bu ne, pour nga xam ko, am na minimum boo fa war a dem xool. Il faut nga dem xool lu mat 400 personnes jëm 600, 1000 nag moo dàqati. Mais xam nga 1000 yooyu aussi day laaj fan yu bëree bëri. Te comme campagne bi dafa xawoon a rapproché, looloo tax xëy na doo ko man. Mais nag en général département yu mag yi duñ la rëcc. Donc jàppal ne ñett yooyu, soo jëlee Fouta, donc diggante Podor, Matam, Ranérou ak Kanel, yooyu yëpp gisoon nañ ne lu jafe lay doon. Kooku du woon lu yomb parce que début bi xawoon na am doole ci Pastef. Mais bi élection bi jegee dëgg, gis nañ ne demoon nañ ba jege lool. Daanaka Matam fan yu njëkk yi dañoo jege woon trop. Ba tax na loolu day am ci élection, fan yu njëkk yi da ciy jouer. C'est-à-dire nit ñi danañ dem, surtout ñi nga xam ne amaguñ xalaat.
Soo leen laajee, dañ naan man xamaguma fu may voté.
Fu may voté, waaw.
Ñooñu nag, ku ñu jàppale rek.
Mais ñooñu, foo leen di classé?
Bon, en général ñooñu, ci man expérience bi ma am ci ay xaytu, bon, ci li ma ci am ci expérience, en général ñi ci gën a bari ay opposants lañ. Waaw, kooku naa ñun sax am na méthode bi ñu daan utiliser, boo xam ne fu ñu gisee ñetti yu ne xaw ma fu may voté, dañuy xam ne suñ dee ñett, kenn ki wax na la da lay nëbb li muy voté, waaye opposant la. Ñaar ñi des, kenn ki opposant la, ki ci des nguur gi lay jàppale. Su ko defee, suñ dee ñett, ñaar ñi opposant lañ, kenn ki rek moom mooy jàppale nguur gi. Kooku soo ko defee, da nga gis ne lu bari, parce que loolu sax moo tax ci élection mars bi, victoire Diomaye bi bett nañu bari, parce que indécis yi dafa amoon doole. Fekk na indécis yu bari yooyu yëpp.
Ñi yëngatu ci wàllum.
Foofu moom daa ëppoon sax.
Classé woon nañ ko ci déjà ci opposition.
Non, am na ñoo xam ne dañ leen koy séddale, c'est-à-dire dañuy xool ku ne ni nga day. Parce que statistique métier la moo xam ne soo xamul lu la leer, da ngay maandu. Maandu am na solo ci statisticien, mooy doo wax lu dul dëgg. Soo defee erreur, da nga koy nangu, corriger ko. Parce que yooyu yëpp ay principe la yoo xam ne adduna bi yëpp war na fa ba àgg fa. Donc su fekkee yow wóoru la, nit ki bëgg laa wax li mu bëgg dëgg, doo jéem a deviner tamit li mu bëgg. Li nga mën a def mooy nga xool yeneen yu mu la tontu. Nga par exemple ku ne la dëkk bi dara doxu fi, kooku moom mën nga xam ne kooku moom opposant la.
Ci opposition bi lay voté.
Waaw, voilà.
Léegi nag, sànq yaa ngi koy wax, performance bi nga xamante ni waa PASTEF def nañ ko, yaa ngi ne ci bettu leen woon, yéen ñi nga xam yéen a yëngatu ci wàllum statistique ak yeneen ci ay analyste. Leneen li mooy ci mbirum député yeeg, actuellement 165 députés yi, PASTEF dina am 100 rek leneen yu ci topp, lan nga ko mën a estimer?
Waaw, yaakaar naa minimum dana am 130.
130 députés.
Waaw, am na nu mënoon a demee sax ba 135. 135 bi mën na ko àgg. Mais tout dépend ci nit ñi nañ ko jàppale. Fi ñu toll nii, foog naa ne si ñu paree vote yi, xëy na taux national bi, Pastef dana dépasser 60 % wala mu am 60%. Te loolu nag moom la doon wut. Parce que 60 % bi moo koy may mu mën a dérouler programme am ni mu ko bëggee. Nga xam ne du dem di négocier ak opposition. Foog naa ne dana ko am. Xëy na nag ci dernier moment bi am na fu mel ne Fuuta ni ñuy jógee ak yenn résistance yi. Tax na xëy na ni ma gënoon a mën a ama doole, ba dem ba ay 70 du ko def, waaye foog naa ne moom l'essentiel na dépassé 60 pour cent.
Yan ñooy facteurs yi influent yoo gis ni yii ñoon ay facteurs la yoo xamante ni moo influent ba ñu am résultat yu ni mel?
Waaw, loolu xam nga, en général soo xoolee Sénégal, ki gagné élection présidentielle toujours mooy gagné législative yi ci tegu.
élection
Xool, gis nañ ko 2000 ak Soppi Ablaye Wade. Gis nañ ko 2012 ak Macky Sall. Gis nañ ko 2019, donte 2019 sax xawoon na metti parce que boobu dafa sësul rëkk ci ab élection. Ci biir mandat bi la demee woon. Bon, sës na ci élection, mais dépassé na ko 3 at.
3 at, waaw.
Xam nga loolu en général, élection soo bàyyee 3 at, nit ñi am nañ temps wu mere la. Mais soo ko defee dans la foulée, nga gagné présidentielle rek teg ci législative. En général foofu soo xoolee du surprise, parti yëpp dañ koy gagné. Bon, ñaareel bi aussi, nit ñi dañoo déterminé. Parce que élection boo xam ne premier tour lañ ko gagné, yaakaar naa gëj na fi. 2000 deuxième tour la, 2012 deuxième tour la, 2000 2019 moom du deuxième tour. Non, 2019 premier tour la jàlle.
Premier tour.
Premier tour la jàlle. Mais nii mu am nii, mu ñëw nga xam ne moom prison la nekkoon, génn dem ko jëm ko premier tour. Moo lay wan ne nii ñoom bëgg nañ changement. Ba tax na comme fi ñu toll moom amul woon majorité à l'Assemblée, te mënul dérouler programme am lu dul dafa am majorité, nit ñi ne nañ ko jox majorité, waaye nag sas nañ ko sas wu rëy. Fi ñu toll nag, nañ xam ne tey la waalo gën a aay. Mooy nit ñaa ngi toog di xool nag naan léegi nag jox nañ leen lépp, ñu ngi leen di xaar. Moo tax damay ñaan nguur gi ñu xam ne yaakaar ji rëy na lool. Nañu fexe ba yaakaar jooju ñu matal ko. Liggéey amul yox-yox yi. Parce que man loolu laay njëkkee. C'est-à-dire suñu la joxee wóolute, parce que dëkk mënoo ko liggéey ci ay yox-yox yi. Mooy di dem di en arrière, kii wax li nga en arrière wala ngay ragal. Loolu amu fi. Nañu ñeme ci li ñuy def, appliquer seen programme, appliquer.
Ci biir Sénégal ak ci bitim réew. Parce que li ñuy wax wuude ni mu la gisee la lay ëwalee. Bu ñu kenn yeb, Yàlla may nañu li ñu war a may ñëpp. Ñu takku tamit àndandoo Sénégal yëpp daal di liggéey. Ñu teg politique fële, ñu liggéey. Ensuite jub jub, xam nga tamit soo nee jub, jubal, jubanti.
Waaw, jubanti.
Mën ngaa jubal, mën ngaa jubbanti, mais yow it jubal. Yow ci sa bopp na nga jub. Waxuma nga jubal ñenn ñi rek jubbanti, mais jubal yow ci sa bopp. Mooy liñ la jox nga yor ko yorin bu set. Parce que soo xoolee ñi fi newoon avant, liggéey nañ, kenn mënul wax liggéeyuñ ci, mais nag nit ñi xëy na am na luñ foog ne mataluñ ko woon, moo tax ñu ne dañuy def changement. Ba tax na ñoom ñi nañ xam ne tamit nit ñi moom ànduñu kenn. Xam nga nit ñi ku ñu àndal seen bopp.
Seen bopp ak
Waaye nag suñu amee yaakaar ci yow, Dañ lay def ne man maay yow, jox naa la samay mbir, fexeel ba ñu dem.
dañ lay jox. Doxalal.
Su fekkee demoo nag, ñu daal di rocci liñ la jàppale woon. Parce que soo xoolee Ablaye Wade, ni mu daan fonctionner ba soppi amee, mais nii la ko xale yi daan toppee. Xëy na dañu fàtte. Mais soppi bi mu fi nekkee.
Ko fekkee.
Mais soppi ci mbedd mi, Ablaye Wade lu mu waxoon xale yi ñu def. Ensuite bi Macky Sall bi muy gagné aussi Ablaye Wade, gis nga ñetti Sénégalais yoo jël, ñaar ñi moom lañ votel pour wan le yaakaar ji amoon ci moom. Même chose fii ñu toll nii, yaakaar ji rëy na, waaye bu ñu yaakaar ne lu ma neex def. Ni nañ xam ne nit ñaa ngi lay xool, ci ñoom la des ñu liggéey. Suñu liggéeyee, nit ñi danañ continuer leen wóolu. Suñ ko liggéeyul nag, nit ñi indi ñeneen xanaa.
Am na solo. Ñu dalal di fàttali mbokk téléspectateur, ñi ngi dalal Moubarak Lo, di statisticien, nekk koo xamante ni économiste la, xam-xamam màcc ci wàllum koom ak it tamit mbirum statistique. Ak fii élection yi ñu génn mooy prétexte bi. Démb lañ doon amal élection législative, tànnum député yi, xayma geek fi yëf yi toll moo tax ñuy waxtaanee mbiri chiffre tey, waaye dina duggaat tuuti xuus ci doxalinu réew mi, comme exemple bi mu joxee sànq. Ñi ngi doon wax sànq ci chiffre député yi 165 yeeg ak Pastef li mu fas yéene am 100 rek dina topp, dina am fanweer yoo xamante ne ak yu topp, mais diaspora bi aussi.
130 ak Non, boo boolee yëpp.
Boo waaw, lépp daf ci bokk. Maa ngi gis ci sa estimation yi yaa ngi naan 13 voire.
Waaw, dana am 13 parce que deux yi moom daanaka am dem na. Parce que foog nañ ne Afrique centrale, xam nga foofu Gabon, Cameroun, jëm ay Congo. Foofu voilà, ñiy jàppale en général APR dañ fa bëri. Ba tax na foog nañ ne diaspora bi duñu ëpp 13. Waaye diaspora bi gis nga ni ñu takkoo.
Takku nañu.
Mën ngaa wax ne soo dee xool chiffre diaspora bi, soo moytuwul, moom mooy gën chiffre national. Soo moytuwul. Chiffre diaspora mooy gën chiffre bi ñu am ci biir réew mi.
Ah oui.
Oui, te diaspora aussi, nit ñi dañuy fàtte ne ki ne diaspora moo nekk Sénégal. Parce que ki ne diaspora moo yónnee dépense. Xam nga ki yónnee dépense woo waa këram ne votel leen kii, mais dañ koy topp.
Consigne de vote.
Ba tax na nañ ci def attention bu ñu yaakaar ne rek bari wuñ, mais ñoom ay grands électeurs lañ. Mi ngi mel ne ñu nekk Dakar. En général, élection Sénégal, soo gisee ku gagné Dakar gagné Sénégal, parce que ñi nekk Dakar, ku ne am na foo am mbokk, ku ne am na ñooy jàppale. Ku ne am na foo nekk borom kër. Donc ñooñu ñooy wax ña ñu nekk ci àll ba, votel leen kii. Ba tax na Dakar ak àll bi, en général ci élection, soo xoolee ñaar yooyu rek, mën na la jox li xew ëllëg.
Marge d'erreur.
Noonu lañ ko gisee woon d'ailleurs en 2010.
2010, oui.
Man bi ma defee enquête ci Dakar, ci laa gisee ne Macky Sall day gagné Ablaye Wade. 2010 ba ma ko génnee, lu ne sànni nañ ma xeer yu ne.
Mooy comme li ngay wax, da ngay def gisaane.
Waaw, ma toog fi ma toog rek. Xam nga li ñuy wax, weddi moom gis bokku ci. Mais Dakar, kenn mënul gagné Sénégal te gagné wu Dakar. Parce que non seulement Dakar dafa am doole, parce que Dakar soo xoolee corps électoral bi, suñ dee 100, 23 yi fi lañ dëkk. Waaye ñooy gën a voté, ndax xam nga ku nekk Dakar da loo dox tuuti rek am foo voté. Mais ki nekk ci àll bi, yenn saa yi doo am oto bu ko yóbbu.
Loolu laa bëggoon ñëw sax, xayma ci gox-goxaan yi nga xamante ni jàpp nga ni fan la ñi voté ëppee. Wax nga léegi exemple Dakar, feneen ci donte fi nit ñi bëggee ñu ci ëpp dañuy xalaat bu ñu nee Dakar dañu naan Thiès, ne Diourbel, mooy région yi nga xamante ni daanaka ñu ëpp ci ñi ñuy inscrit ci liste électorale yi ak ñi.
Waaw, dëgg la. Mooy xam nga soo gisee Touba ñu bari, da ngay def tuuti rek dem fi ngay voté. Yemul ak ki nga xam ne day jóge Mbadakhoune, war a dem ci bureau de vote am, nga xam ne dafa sori. Moo tax soo jëlee département de Louga sax, biir Louga, daanaka mat nañ 65 %. Biir Louga daanaka ñaar ñoo jël Voté nañ suñ dee ñett. Mais soo demoon ci dëkk yu mel ne ñoom rek, nga xam ne man maire laa fa, ak village yu ñu am, duñ mën a atteindre chiffre boobu, ndax ñu bari xëy na coono bi ñuy daj pour voter du leen ko jaral. Moo tax ñu bari sax su élection jotee dañuy wut ay oto di leen jëli, ndax soo ko deful duñu nit ñi duñu gën dem voter ji.
Ngir ñu mën a dem voter ji. Moubarak Lo di statisticien, nekk économiste, moom la ñu dalal, ñu waxtaanee chiffres yeeg élection législative yi ñu génn démb ak ni mu demee, xayma gi. Mais est-ce que xaaroon ngeen nag razzia bi? Sànq rek noonu leen tàmbalee ngeen waaw, mais c'est que yaakaaroon nañ ni dina am tuuti rivalité.
Non, man foogoon naa ne dina ëpp lii sax.
Ah.
Oui, man li ma gisoon.
Donc da nga sukkandiku woon ci taux de participation bi?
Non, taux de participation en fait loolu erreur la, c'est-à-dire fi muy jouer mooy mu am catégorie boo xam ne bëggul voter. Mais ci statistique, nit ñi nga xam ne jóguñu voter ji, fu ne lañ mën a bokk. Du jaagee ne dañoo bokk opposition wala pouvoir. Soo dee xool en général, opposition sax lay gën a sonal taux participation ci pouvoir. Parce que pouvoir ki ko yor en général mooy ëpp moyen dem jëli électeurs yi ñu dem voter ji. Xëy na nag bii jege na ba nga xam ne ñoom xëy na mën nañoo bañ a xam exactement seeni électeurs. Parce que Sénégal mën nañoo wax léegi sympathisants yi moo gën a bari fuuf ñi nga xam ne ay militants lañ. Ba tax na même nit ñu bari xamuñu ki leen di jàppale. Xam nga kooku mënoo dem jëli ko. Waaye nag lii joué wu ci dara. Ñun foogoon nañ ne résultat yi ci yenn département yi mën na ko gën a dépasser. Mais ci li ma xalaat daal, 100 boo jël, yaakaar naa ne Pastef dana ci am 60, muy 60 %. Ki ciy tegu ci sama xalaat mooy Takku ak Wallu. Nga xam ne Macky Sall moo ko jiite. Ki ciy tegu, contrairement ak li ñu wax démb, mooy Amadou Ba bu Jàmm ak Njariñ. Ñun daal, ñun bokk loolu lañ gisoon bañ ko gisee yàgg na. Que moom mooy nekk troisième. Am na temps boo xam ne sax dañ doon xeex ñoom ñaar, kan mooy raw ki ci des. Léegi nag Sàmm Sa Kàddu doog a ñëw. Sàmm Sa Kàddu nag xeexam mooy na am 5 %, parce que 5 % yooyu wóoragul. Waaw, ci samay xayma wóoragul.
5 % yi mooy égal ñaan combien de députés?
Bon, 5 % yi dana ko may 2 ba 3 députés. Mën na ci am 3 députés. Ce qui fait que su ci jógee, ñeneen ñi nag ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy wuti.
Mooy
Ñooy wuti li ñuy wax plus fort reste.
Plus fort reste.
Xëy na am na Àndu Nawle moom, Yàlla def na gagné na benn département, Gossas. Mais ñeneen ñi, pour nga am taux bi nga xam ne, parce que il faut nga am lu mat 64 000.
64 000.
64 000. 64 000, non, day dem sax 70 000, parce que kii bi su fekkee ne lii la day dana dem bàyyi 70 000. 70 000 électeurs, sëñ bi, tuutiwul. Ba tax na ñu bari am na ñoo xam ne danañ fi ñu toll nii, am na liste yu bari du ñu am 3000. Loolu doy waar la. Ba tax na tamit war nañ cee profité xoolaat suñu démocratie. Parce que tamit coono bi ñu def, nga xam ne ay yenn médias yi dañ leen di topp ak nga ñëw mënoo fexe ba dajale 3000 personnes, yaakaar naa loolu da nga yàq démocratie bi tuuti, parce que doo may ñi nga xam ne ñoo am doole dëgg ñu mën a wax li ñu bëgg a wax yépp. Ba tax na su ma sañoon, seen politique bi ñu gën ko rationaliser, ñu fexe xëy na ba am lu mat ñeent force yoo xam ne am nañ doole, ñu jàmmaarloo, nga xam ne élection bu ñëwati, ñeneen ñëpp nag mën nañu am ay courant ci biir, mais nañu fàtte suñu bopp, na ku ne jiital intérêt réew mi. Yaakaar naa suñ ko defee danañ mën a demee noonu.
Am na solo, professeur. Ñu jeexalee rek ak question bi: limitu statisticiens yi ci analyse contexte électoral yi, yan nga jafe-jafe yi nga xamante ni vraiment ñi ngeen yii da ngeen koy jàkkonteel ci ay muy yóbbu leen ngeen juum wala def ay erreur ci mbir mi ngeen di liggéey?
Waaw, benn mooy xam nga sondage moom, nit ki lim lay tontu rek ci nga mën a basé. Donc mën ngaa laaj nit mu wax la. Bon, en général Sénégal li ñu constaté mooy nit ñi liñ xalaat lañ lay wax. Suñ bëggul duñ tontu. Kooku moom gis nañ ko fi. Mais duñ la sànni. Bon, ñaareel bi, enquêteur bi nga yóbbu muy defi enquête, moom tamit ci moom nga dépendre. Kooku tamit il faut mu nekk ku rigoureux, parce que man mii mënoon naa jël benn kayit rek remplir lu ma neex, ne lii laa am. Mais ñun am nañ technique yoo xam ne enquêteur bu jaarul yoon ñun dañ koy xam ci saas. Te am nañ sax Ay temps yoo xam ne dafa am yu ñuy génnee parce que defuñu seen liggéey ni mu ko waree. Ñetteel bi mooy mbir mi gaaw na gaaw goo xam ne te nga war a génnee dara te waroo juum. Xam nga loolu mooy pression bi tegu ci statisticien, moo tax doo xaar ba bis bi ñëw ngay doog a préparer.
Préparé wu.
Man par exemple, am nay temps daan naa ñëw fii ci seen chaîne bi di leen defal ay calcul, mais dama ko daan préparer avant may ñëw. Te en général li may génnee du ma juum. Maa ngi fàttaliku 2007, 22h30 laa wax Mamadou Ibra Kane bi fi newoon ne kii mooy gagné, ne Ablaye Wade day gagné waat.
Kii mooy gagné, effectivement.
Ba tax na il faut nga préparer wu, il faut tamit nga am li ñuy wax éthique. Mooy statistique, waroo laal benn virgule.
Dafa am solo.
Waroo ko laal ci li ngay liggéey.
Parce que mën na répercuter ci erreur.
Mooy Waaw, parce que loolu soo ko defee rek mooy ne ndax moo tax statisticiens yi, yenn liggéey yi suñ koy def dañ leen di waatloo. Ñu waat ne li dëgg rek la ñuy wax. Parce que statisticien à la limite amul xarit. Moom chiffre yi rek mooy xaritam.
Chiffre yi mooy
Nekkul fii tamit di la wax li la neex, mais dalay wax li nga am.
Am na solo, professeur. Waxtaan bi, waxtu wi moo ñu dab, bëggoon nañu gën a yaatal, waaye ci kanam tuuti di nga ñëw yeggale ak Chérif Moubarak Lo, statisticien. Moom la ñu dalaloon tey jii, nekk économiste, ci mbirum élection législative yi ñu génn, may waxtaanee chiffres yi ak tendance yi nga xam ne jotani pour le moment jotani nañ ko, waaye tolluwaay beeg ak estimation yi nga xam ni boobu ba léegi mi ngi ciy liggéey, mu ñëw doon ci yéey yàbbi, waaye joxe ñuy tamit ay yeneen ci ay xibaar yi nga xamante ne am na solo, soxal na leen yéen téléspectateurs yi. Jaajëfal nañ la, ñu ñëw tuuti rek daal di mën a yaatal xibaar yi ci kàllaamay.
Jërëjëf.
Jaajëfal nañ la nees tuut mbokk yi.